Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre sama page TikTok bi, sincèrement maa ngi leen di remercier bu baax a baax. Tey waxtaanu tey bi damaa bëggoon andi ay tontu kii nga xam ne mooy Soxna Astu Si bu Al Amin, tontu it kii nga xam ne moom mooy Alioune Tine, tontu it les délinquants financiers yi nga xam ne ñoom ñoo sax-saxi alalu réew mi boppare ne kenn du ko fi waxee. Benn bi ci njëkk mooy Soxna Astu Si. Soxna si, boo gisee ñu jël sunu temps déglu la boppare génn di la tontu, ndax ñun ñu tontu la mooy gën, ndax am na ñoo xam ne amaana buñ la tontoo duñ ci boole worma, moo tax dafay baax ñun ñu tontu la. Nga bokk fu baax nag, Yàlla may say maam, may leen daraja, may leen xam-xam, may leen mbooloo, may leen lépp ci àdduna, ñu nangul leen ko. Yamuñu foofu, ñu yéene leen ko, waaye yamuñu foofu, ñu dooleel leen. Kon bu jamono doxee ba Yàlla ci mbaaxam, ci yërmandeem, xool askanu Sénégal, gis coono yi nga xam ne ñu ngi koy daj, ay politiciens jiite réew mi, ñoom ak seen njaboot ñuy saax-saaxi alal réew mi di ko pasar pasari. Yàlla andil ñu koo xam ne ay loxoom set na wecc, Yàlla andil ñu koo xam ne am na conviction, Yàlla andil ñu koo xam ne moo taal xelu ndaw ñi, en l'occurrence Ousmane Sonko, may ko mbooloo, def cofeel ci xolu doomu aadama yi ñu bëgg ko. Soxna si, bu fekkee ne loolu yow nanguwuloo ko, bu fekkee dangaa bëgg a taxaw pour xeex loolu, sa xol du neex te doo ci am ndam. Wallahi sa xol du neex te doo ci am ndam. Te Ousmane Sonko, képp ku bëgg a teqale sa bopp ak Ousmane Sonko ak koo mën a doon, dangaa nekk ci ab néeg wala ci salle di wax, waaye billaahi boo génnoon ci biti tase Ousmane Sonko nga xam ne yamu leen. Boo génnoon ci mbedd bi ñu ne Ousmane Sonko ngi nee di ñëw, nga xam ne lépp dëgg la. Kon am na loo xam ne jaru ko fi. Liggéey bu baax bi say maam liggéey, fexeel nga fësal loolu, fexeel nga dooleel loolu, ndax yoon bii nga jëm doo ci am ndam, billaahi doo ci am ndam. Kon nag xoolaatal sa bopp. Beneen bi ci topp, doyen Alioune Tine. Doyen nag, bon, maa ngi lay remercier quand même quelque part, parce que def naa benn émission ak yow balay Pastef di jël nguur gi, te wax dëgg Yàlla dama lay seedeel ne ku disponible nga, vraiment ku disponible nga, nit ku humble nga, te loolu nekk na loo xam ne dañ koy magnifier. Di la ñaanal Yàlla Afrikajom Center gën a am doole. Waaye doyen Ousmane Sonko bu nee politiquement je suis indestructible, maanaam il faut que nga comprendre lan la Ousmane Sonko bëgg a wax. D'abord, Ousmane Sonko mooy kan?
Ndax le plus important, ce n'est pas le fait que Ousmane Sonko wax na ne je suis indestructible, mais le plus important mooy xam lan moo tax Ousmane Sonko wax ne je suis indestructible. Mais pour loolu nga comprendre ko, foog ñu dem ba xool kan mooy Ousmane Sonko. Doyen Alioune Tine, Ousmane Sonko est l'incarnation de la volonté populaire. Maanaam tey bu ñu doon jëmmal la volonté populaire, ñu ne ndax volonté populaire mën nañ ko jox jëmm, ñu àndi Ousmane Sonko teg ko ne kii mooy la volonté populaire. Ndax fépp fu mu génn ci Sénégal, du Dakar, du Kaolack, du Thiès, du Fuuta, du fenn, doomu aadama yi génn dar ko. Kon Ousmane est l'incarnation même de la volonté populaire. Or, la volonté populaire est indestructible. Personne, aucun système ne peut détruire la volonté populaire, ni politiquement, ni économiquement. Kon Ousmane bu nee politiquement je suis indestructible, maanaam jàppal ne la volonté populaire incarnée par Ousmane Sonko est indestructible. Ousmane boroom xel yi lay waxal, boroom xel yi xalaat la Ousmane Sonko di waxal. Kon doyen, loolu Ousmane Sonko bëgg a wax foofu, nga xamee ko noonu. Yenn journalistes yi ciy buruxlu, ñoom it ñu xamee ko noonu. Beneen bi ci topp mooy adduna bi dafa am fu mu toll. Adduna bi daa am fu mu toll. Nit ki mënoo analyser politique yam juste sur le cercle très restreint du territoire sénégalais. Booy def analyse, danga koy analyser ci adduna bi, configuration bi nga xam ne moo nekk ci adduna bi. Maanaam le capitalisme occidental et asiatique am na doole boo xam ne yor na ay pexe yoo xam ne am na benn puissance financière boo xam ne réew bu jógul ci sa bopp dañu lay écraser jàll. Ndax ñooñu nekkuñ ci ay sentiment, nekkuñ ci ay émotion. Kon ñun Sénégal, par rapport à ces enjeux, bu fekkee ne ñun ay espèces politiciens yu nekk Sénégal ñoo ñu të, bu fekkee ne ñoo xam ne tekkiwuñu dara à part seen personne, représenté wuñu dara, bu fekkee ñooñu ñoo ñu të, kon bu yeboo nañu wàccee rideau bi, tëj boutique bi. Ñi nga xam ne identifié nañ leen ci détournement yi, yenn chroniqueurs, journalistes yi nga xam ne dañoo mbubboo seen métier, bu fekkee ñooñu mënuñ leen mettre hors d'état de nuire, bu fekkee ñooñu mënuñ leen jàpp noq ci kaso bi, nga xam ne loolu mooy détail bi gën a oyof, mooy maanaam mooy enjeu bi gën a yomb, mooy enjeu bi gën a bi nga xam ne amul coono par rapport ak défi yi nga xam ne moo ñuy xaar sur l'éducation nationale, sur la santé, sur l'environnement, sur la géopolitique, sur la monnaie, nga xam ne ay défis réels la. Bu fekkee ne ñun ñii mënuñoo lijjanti seen cas rapidement, taxañ leen, def leen benn sàmm, teg leen à côté, avancé, kon bu yeboo ma ne nañ wàccee rideau bi, tëj boutique bi, te xam ne mbir mi du sotti. Boroom xam-xam yépp wax nañ ko, un état doit être fort. Di wax son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, li tax Macky Sall bu tëjoon nit ci kaso bi ñépp génn, c'est parce que Macky Sall tegu ko woon ci dëgg, ci ay parparloo la ko doon teg, ci ay dil la ko doon teg. Yéen ñeg nekku leen ci parparloo, nekku leen ci dil. Ku fi débordé di lëmbe nit ñi, mettre leen ko hors d'état de nuire ba gars yi xam ne Sénégal caaxaan jeex na fi. Il faut qu'on avance, il faut qu'on avance.
Il se balance, il est en train de se balancer, il se balance et après Moo tey dañ koy aay, dañuy bañ ko balancé wu nga. Balaa ngeen a toog rek, da ngeen a gis ñu koy ëpp assemblée. Balaa ngeen a toog rek, da ngeen a gis ñu indi suñu potu karité bu toogee ñuy dàmp tànk yi. Balaa ngeen a toog rek, éventail da ngeen koo gis. El Malick, bu ñu tooñ waaye du ngeen ma commandé ci chaise yooyu noonu ñoom Maam Ndiaye Savon di toog di wéeru di def nii di balancé wu. Bu përo amatee assemblée, ñu yóbbu ko fa. Yéen da ngeen jooy ba wadd. Jéegi Jóob, danga dee, danga xaru ci plateau yi rek. Leel rek leer. Léegi jógee ngeen ci tapis rouge, yéen a ngi ci il sa balance. Ay waaye ndax balance dañ koy aaye? Ay yow, ndax dañ koy tere? El Malick Ndiaye, bu ñu tooñ ñi kii daal, prochaine assemblée may ñu. Dañoo bëgg di ko massage buy wax, dañoo bëgg di ko dàmpal ay tànkam, dañoo bëgg buy wax ñu di ko ëpp, dañoo bëgg sax lalal ko tapis rouge assemblée suy dugg. El Malick.
Vraiment nag, yërëm naa ñi bañ Ousmane Sonko, ndax ñi bëgg Ousmane Sonko dañoo mën seen boor. Gars yi, lii moo leen di déranger, lii balancé bii Ousmane di def aller retour te digg Assemblée nationale, lii leen métti, mënuñu ci dara. Lii ko mu métti da ngay faatu. Nee nañu sax siège Ousmane bi moo sut bu El Malick bi, président Assemblée nationale. Ay kuluna lañ, amatul lu ñu wax. Am na ci koo xamante ni moom bu moytuwul xool ba dina wadd, mooy ki naan il balance, il balance le fauteuil. Non, Yàlla xam na ni la haine que vous alimentez sur la personne de Ousmane Sonko dina leen téye yéen ñëpp, ñëpp lay rey. Baax na, di ngeen gaañu te seen heure du jot. Lu leer nañ laa leen wax.
Mborodi gaynde njaay, yaay gaynde njaay, àll bi yaa kab moom. Fal moori bul ma laal, falaate moori bul ma laal, yow jaala laala tax yaay gaynde njaay, àll bi yaay boroom.